Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di tàbbal nag sunu nuyoo ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Serigne Touba. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Buñ ko nuyoo rek, nuyu gi mooy ñi ngi nuyu Serigne Mountakha te di ko ñaanal, tey xam ne lépp lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy defee. Ñu ngi koy siyaar bu baax te di ko ñaanal. Dañuy fàttali ko rek ni ñun donga yi war a boog man maag ñi may àndal, sëriñ bi yabal nañu ci këram gi ci njaareem 4 at yoo xam ne fa lañ gàmmoo. Te saa bu ñu daan gàmmoo ba bët set, day ànd ak ñun ba ci sëriñ bi, ñu jàngat nuyu ko, mu nuyoo la ñoo sëriñ bi, ñaan ko ni ko dama bëgg nga defal ma may seen jëwriñ. Sëriñ bi nangul ko ko. Màggal gi nga xam ne màggaloon na ko Tuubaa tamit doon 100 atu yaakaar naa sëñ Basiiru la. Booba sëñ bi mi ngi jëlee ndookaa yabal ñu ko ñu ànd ak moom. Loolu nag moo tax ni yoon yu baaxoo demee, buñ nuyoo sëñ Cheikh rek, ñun ci moom la ñuy def suñuy mbir, moo ñu koy àggaleel sëñ Muntaxa. Yàlla na ko Yàlla sàmm, rawanteet naag njabootam gi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokkoon nekk ci daara ji, ko mel ne sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Cheikh magam, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ku gis jataayu tey bii nag di nga xam ne dara waralu ko lu dul sëriñ bi. Yàgg nañ leen a wax ne ñun dañoo judd ci kër gi, fi lañ màggee, fi lañ xam, te fa suñu koo génn ndax mënuñoo dem feneen. Yàlla nag baax na ba li ñuy wut lépp mi ngi fi. Borom xam-xam bi dafa wax ne laa taxju man lam yoxti wax ju man ata ila sharabin bi dila in yashtaqi. Liy tax nit mën a maye mooy da ngay am luñ bëgg ba noppi yéene koo joxe. Loolu nag Yàlla da koo defal sëriñ bi, mooy dafa yor njariñ kese ba noppi bëgg koo joxe, moo tax ku fa ñëw doo sooy. Loolu nag yóbbee woon na ko moom sëriñ bi, ñim bokkal sëriñ Tuubaa ñëpp xamoon nañ ni daa yor lu mën a joxe, moo tax kenn ku nekk jëloon na njabootam jox ko ngir mu defaral la ko. Damay fàttali ko bi ñuy nekk ndookaa, nekk ndoo woon naa fa ak sëriñ Xaadim moom sëriñ Abdul Fattah, ak sëriñ Seex moom sëriñ Moodu Aminta, ak sëriñ Mourtala moom sëriñ Chouaïbou, ak sëriñ Abdul Lahat moom sëriñ Moodu sëriñ Abdou Xaadir. Dama bañ a lim nag te duma matal, ak sëñ Fallu moomu, waaye ñëpp rek nga xam ne ñëwoon nañ fa ngir wutaat ci li sëñ bi nekk. Xel ko moo miftaaxu kulli fadilatin diiniyatin bakkiyatin xarbaqi. Daa mel ni bu doon ngëneel am na caabi ju koy ubbi, dañ naan mooy Xelkom. Moo xam nga amoon diine wala nga sant Mbàkke, lu nekkoon ci yow ci baax, boo fa ñëwee loola gën a baax. Moo taxoon sëriñ bi ubbi Xelkom képp ngir jullit yi. Ndax xam nga defar, bu dee nit ki xam defar dëgg, nit li koy fab bi daa bari ci gis-gis ak ci déggukaay. Li gën a mën a jeexital ci xol mooy li nit kiy dégg wala gis. Huwa allazi ansaakum wa jaxala lakum samha wal absaara wal afidata. Moo tax bi mu bëggee sowee doomi jullit yëpp, dafa beroog ñoom ci barab boobu nga xam ne mooy Xelkom, nga xam ne kenn mësu koo dëkke, njëkkus mu koy dëkke. Barab bii nag moo waral tey ñu bëgg a waxtaane ci taarixam, bëgg a waxtaan ci sëriñ bi ak sëriñ yi nga xam ne ñoo ko wuutu, bëgg a leeral tamit ndigal liy jóge ci ñoom di jëm ci ñun, ngir ñu xam ne li ñuy def dug làmbatu. Moom la sëñ Modou Moustapha waxoon ni ndigal moom lépp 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 ak pay la. Jëf nag lu mu baax baax bu tëruwut ci ndigal, bakkan am cib cër. Boroom xam-xam yépp maa ngi ko nañ ni ñaar yu baax bu la ci njëkk bakkan njëkk a tegtal ni la lu baax la rek, xamal ni ba ca des ko gën. Moo tax li ñu la digal lépp lépp tuyaaba la. Moo tax kon ñu xam ne li ñuy bëgg a waxtaane nekkut ma kaana hadiisan yuftara walakin tasdiqu lasi bayna yadayhi, nekkut suñ xalaati bopp, waaye lu sëriñ bi wàcc ci ñun la ñu war koo bokk ak ñëpp. Yàgg nañ leen a wax ne yoonu murit jëf la ak yéene képp. Nit ku nekk danañ la laaj li nga def, bu normalee nit ña nga dëkkal nag nga ñàkk leen koo yëgal, mën nañ koo lay ak yow ne ba nga xamee ni lii lu baax la, mënoon nga ñu koo yëgal. Loolu lañ fas yéene waxtaan ak yéen ci fii di Xelcom TV, doon barab boo xam ne ci daara ji la juddoo, kër gi la juddoo, di wasaare sunu turaas rek. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.